Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jaajëfal, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di am mbégte ci ñëwaat fii suñu kër gi. Tey nag ñu dalal koo xam ne day kenn ci man, di sama xarit, di sama sëriñ, muy sëriñ Khadim Mbacke Tanzil. Fas yéene ñëw waxtaan ak moom tey. Waxtaan bi nag day wuteeg yeneen waxtaan ya, parce que sujet bi ma bëgg tey ñu dugg ci dafa sensible te bëriwul sëriñ yu ci ñemee jël engagement wax ci. Ci lañ ñëw fas yéene waxtaan ak moom. Sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoo, ngi lay suivre fii ci People 221.
Waaw, salaamaaleykum guy gi, maa ngi lay ziare. Di la sant ci déplacement bi. Di ziar ak di nuyu ñi nga àndal. Di jiital ci nuyoo bi nag Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te kàttanal ko. Di nuyu mbooleem kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu ak di sant ñëpp.
Sëñ bi, tey fi li ma bëgg ñu waxtaan ci, waxtaan la boo xam ni xam naa day sensible moom, faa nga jox may affaire bala maa dugg ci waxtaan bi. Wàllu jinne laa bëgg tey ñu waxtaan ci. Lan mooy jinne?
Waa sëñ bi, maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw, xam nga nag loolu dafa nekk loo xam ne lu doy waar a doy waar la, muy loo xam ne du ma ne la sax préparé naa pour waxtaan ci. Xëy na da ngay ñëw ba egg si wax ma ne ma képp ku ma ci waxal doo ci nangoo wax.
Kenn ñëpp a delloo avance.
Léegi nag man la dinaa la ci wax, dinaa ci waxtaan ak yow, wax la ci loo xam ne kenn du ko dindi. Pour nit ñëpp xam ne xam-xam moo ngi fi ba léegi nii. Te itam mbirum jinne am na ñu ko xam. Te am na ñoo xam ne mën nañoo jëflante ak moom, wëlbati ko continuer di leen not. Waaw, buñ duggee ci lan mooy jinne, jinne nag dafa nekk loo xam ne li ma la ko mën a misaale mooy xalaxal insaana min zalzalin kal faqeer wa xalxal jaana min maarijin min naar. Yàlla nag dafa bind doomu aadama ci ban, bind jinne ci sawara. Jinne nag moo muy loo xam ne lu ama am doole la, muy luy doy waar a doy waar te yéeme. Ndaxte boo duggee ci avant adduna bi, ñoom ñoo fi nekkoon avant Yàlla di bind doomu aadama. Ñoom ñoo nekkoon ci kaw suuf, nekk fi di yàq ak di def naka su dul noonu. Façon yàq yu ne ñu nekk fi di ko def ba benn instant malaaka yi dem ci sunu borom wax ko ne ko ña nga bàyyi fii, jinne yi kat ñu ngi yàq ci kaw suuf si. Ba Yàlla sunu borom wax leen ne leen boo ne eggee, képp koo xam ne da nga faa nekk di yàq, nga dàq leen. Bi malaaka yi ñëwee di leen dàq, am na benn tuut tànk boo xam ne dañ ko faa bàyyi. Kooku nag ñu fa bàyyi mu nekk xale bu ndaw boo xam ne jigéen la.
Mais jinne la.
Waa, jinne la, du doomu aadama, jinne la. Kooku bi ñëwee indi ko ci sunu borom, dana leen yar leen ko, ngeen jàngal ko tur Yàlla. Biñ ko jàngalee tur Yàlla, kooku noonu nag moo bi mu demee ba mesure, da daan jékki-jékki ubbi sërëm bi rek, di malaaka yi di gis awram, malaaka du gis sobe, di gis awram di faatu. Bañ demee wax sunu borom, mun la leen bis bu ko defetee jël leen benn bant ca banti sawara ya, benn bant ngeen def ko ci payam. Biñ ko defee ci payam, ci lay jëlee ëmb. Ëmb boobu nag mooy Iblis. Ëmb boobu bi mu juree doom Iblis la, mais booba doom ji tudduloon Iblis, Azazil la tuddoon. Iblis nag doon koo xam ne jaamu na Yàlla, jaamu na Yàlla, dañ naan fépp fu waaye taxaw julli rek Iblis jaamu na fa Yàlla. Bi mu nekkee ndaw ba ni mu nekkee mag, Yàlla joxaat ko, jox ko malaaka yi ni leen jàngal leen ko turu Yàlla. Bi mu jàngee, nangoo jaamu Yàlla, nangoo jaamu Yàlla, dem ba benn instant ma mën naa la moom mooy yilifoon, dem na ba jiite malaayka yi.
Iblis.
Ci waaw, moom Iblis dem na ba nga xam ne dafa jiite malaayka yi ci jaamu Yàlla. Biñ bindee sunu maam Aadama nag ne ko sujjootal, Iblis ne du ko sujjootal ngir ak rëy. Léegi nag fa la ko Yàlla jëlee foofu, wàccee ko ci suuf, mu nekk di yàqal doomu aadama yi. Am na ci yenn yoo xam ne ak njabootam lañ, yenn yoo xam ne ci njaboot googu lañ askanoo, mais am na ci yenn yoo xam ne bokkuñ ci njaboot googu.
Kon seytaane mën nañ ko tuddee jinne.
Waa, seytaane moom jinne la, waaye ba tey jinne yi dafa nekk ay façon façon, dafa am askan woo xam ne dafa askanoo ci.
Non, loolu dinaa ci ñëw, loolu dinaa ci ñëw. Tey xam-xamu jinne bi nii, loo jàng la wala loo dem gëstu la wala loo doon la ci say maam?
Waaw, xam nga xam-xamu jinne dañ koy jàng, gëstu ko, topp ko, ndax jinne dafa am lu ma la li ma lay wax naa la moo gën a jafe ci jàng xam-xam, ndax dafa nekk loo xam ne boo ko bëggee maîtriser da ngay wër, da ngay nangoo wër, nangoo sonn, ndax ku nekk ak fànnam yam ca xam yam la ciy jàngal. Boo demee ci pël yi, am na benn côté goo xam ne moom lañ xam ci xam-xamu jinne. Nga dem ci soose yi, am na ci loo xam ne moom lañ ci xam. Nga dem ci sarxule yi, am na ci yoo xam ne moom lañ ci xam. Nga dem ci joolaa yi, am na ci yoo xam ne moom lañ ci xam. Mu nekk ay fànnam yoo xam ne yu bokkul lañ. Noonu nag nga koy toppee wër, bu dee bëgg nga jee géeju lool, noonu nga koy toppee wër ba Yàlla defal la ci tawfeex. Mais nag am na ci loo xam ne ak ubbiku la.
Mais fii ak boo ko jàngee ba pare, boo sooboo seen biir da nga ciy mën a génn, mais boo ko deful rek da ngay réer.
Soobu ci biir jinne yi.
Waaw, da nga ciy mën a
Mais sëñ Xaadim, yow da nga fit de, ba li ngay wax nii comme ay gént ci man quoi, soobu ci biir jinne yi.
Maanaam nit da nga jàng xam-xam ba toll ci foo xam ne avant nga leen di soobu seen biir, ngay dugg seen biir, da nga leen di mën a jilif, def loo xam ne ñoom duñ mën ci yow dara. Boo sooboo rek da nga leen di dominer. Boo sooboo seen biir fekk na maîtriser nga leen, xam nga ci yan ñooy iblis, yan ñooy njaboot iblis, xam nga ci yan ñooy jullit ñi, xam nga ci yan ñooy yéefar yi.
D'accord, léegi foofu noonu laa bëgg a ñëw. Maanaam ñoom yan xeet lañ?
Waaw, dañoo bokkul ay xeet. Am na ci jinne, am na ci yoo xam ne bu ma la koy mën a misaal, jinne da ngay dégg nit ku naan la jinne yëpp ay jinne yëpp ñoo lu ne lépp lañ mën a soppaliku. Mbaa xam nga ne loolu amut.
Jinne nekkul lépp la mën a soppaliku.
Képp ku la wax loolu xamul jinne.
Des fois ñu naan la
ak la leen Yàlla may ñu mën koo soppaliku. Da ngay dégg naa sax ku toog ci télé bi yoo xam ne ñëpp ko dégg mu ne jinne melokaanam dëgg bu ñëwee bakkan yi la bët yi nekk, jumbux bi ci la ay bëtam nekk. Yàlla xam na ne loolu amut. Gis nga am na jinne yoo xam ne seenu melokaan comme melokaanu tan.
Loolu sëñ Abdoulaye Diop Xaas a ko waxoon.
Waaw, am na ci jinne, damay bañ a nekk tudd tur. Am na ci yoo xam ne comme bu ma la koy misaal, comme si sën yi la ñuy dund, comme ay mala yooyu ngay gis ci taatu pot lampe yi ñu nekk fi, yooyu ngay gis ci sën yi, yooyu ngay gis ci marché yi, fu takk fi, yooyu ba tey bokkuñu ak yeneen yi. Am na ci yoo xam ne boo leen gisee seen péru bët bii comme ni doomu aadama bind doomu aadama lañ am, mais seen péru bët bii mooy taxaw. Boo leen gisee seenu melokaan, seen péru bët bi mooy taxaw. Maa ngi ciy dégg sax des fois ñuy toog di wax naan barxut muy loo xam ne ñoom ñi may dégg nii ñuy wax ni ay reer sax dañ may jàpp. Da ngay dégg ku naan la man maa yor barxut léegi lii, boo ne ko luy barxut xam mun la wax luy barxut, du la ca mën a wax lu dul sam-sam ba mokkal naa ko. Nga dégg ku naan la mokkal naa ba dex du bi bismillahi ruy bi tada ila kas asa bi batinin tawat wasalat fi sana ala xayri xalqi. Wala nga dégg ku lay wax naan la mokkal naa beneen barxut bi barxat yihin barxat yihin kariirin kariirin tatlihin tatlihin tawraanin tawraanin masjalin masjalin basjalin basjalin ba mu jeex.
Mais li nga wax nii moom ay lan la?
Yooyu ay tur la maanaam, mais dafa nekk ci ay xeet ci wàllu barxut. Nga xam ne Barxut du jinne.
Barxut jinne la.
Barxut lu raw jinne la. Aw ba li ma la ko mën a misaalee mooy aw xur la woo xam ne ay jinne dañ faa dëkk. Nit ñi nag dañ koo xamut, ñoo naan barxut kii la, barxut lii, barxut la. Non, non, barxut aw xur la woo xam ne ay jinne dañ faa dëkk. Xur woowu nag am na ci jinne yoo xam ne bu ñu dox, li ma la ko mën a misaalee sax ci biir xur woowu mooy la fa nekk ci jinne te nekk jullit ñoo ëpp li nekk ci àdduna bi dund te nekk jullit. Kon ñoom bari nañ. Am na ci ñoom ñoo xam ne bu ñu dox da ci biir suuf si la ñu nuutu di dox. Am na ci ñoo xam ne bu ñuy dox dañuy naaw. Ay askan la. Li ma la ko mën a misaal mooy comme doomu aadama yi ni mu amee, nga gis koo xam ne nitu benn tànk la, nga gis koo xam ne benn bët bi day pat, nga gis koo xam ne buy dox day raam, nga gis koo xam ne buy dox tekk lay dox, ndànk lay dox, nga gis koo xam ne buy dox day do mënul dox ndànk, mënul dox ndànk, waaxu rek lay def, fu mu fettaxu rek na dem rek. Noonu la barxut mer. Nga xam ne gars yi da ngay gis koo xam ne benn famille lay jël, yaakaar ne téye na barxut te xamu ko. Noonu nga fa mën a demee ba jàngal aslay luusin alyahuusin wa anwaa salin tat lay luusin naxtu sali amiixin asaytiixin mayuuxin sayuuxin sarkiixin xarmiixin am yaal yaddaxun yaawaani samyaaxin. Yooyu ay xeet la ci biir barxut.
Yi ngeen yëpp famille la.
Lii lépp ab famille la. Ñett yi ma ci tudd parce que benn bokku ci ak sa moom ak sa morom famille. Bu ci ne dana nekk biir benn famille. Famille boobu nag bu ci ne am na ci loo xam ne ci nga mën a dox, am na ci loo xam ne mënoo cee dox. Mbaa xam nga loolu? Boo soxla woon, am na ci looy soxla, famille bee ngay woo. Am na ci looy soxla, lii ngay woo. Bu ci ne bokkul ak morom yi. Mbaa xam nga ne am na jinne yoo xam ne amuñ xam-xam?
Am na jinne yoo xam ne
xamuñ dara. Am na jinne yoo xam ne mënuñ lu dul nit rab jàpp ko ñu faj ko. Am na jinne yoo xam ne mënuñ lu dul sàcc. Fii mën nga fay rek sa saafara, jinne ñëw sàcc ko.
Jinne day sàcc.
Day sàcc, moo dàq sàcc kay leen ñu sàcc. Fii mën nga fee rek sa xaalis ñu ñëw sàcc ko. Fii nii mën nga fee def ay saafara, boo ko heure ñoom dañuy ñëw jël sax saafara si jëm jox ko keneen. Nii ngay toogee nii di wax ak man, yow mbaa xam nga ne boo moytuwul sax ma daje nga ak jinne te xamoo ko. Nit ku gis nit koo xam ne mësul gis jinne jafe na lool jamono ji ñu toll. Nii la ñu nekkee ci biir doomu aadama yi, mais bu la Yàlla muy kësu.
Ah, ma comprendre ma, maanaam day nekk yor jëmmu nit.
Jëmmi doomu aadama lay yor, soppaliku comme doomu aadama, ñëw ànd ak yow, mën naa ànd ak yow defandoo li ngeen defandoo lépp ba dem, doo xam ne kii jinne la. Nit mën na ko boole ak yow pour mu ñëw faj sa soxla, mu ànd ak yow defandoo li ngeen def lépp ba dem te doo xam ne kii jinne la. Noonu la ñuy circuler ci doom ci biir àdduna bii, monde bii ñu nekk dañ cee bëri lool te nit ñi baree bari. Moo tax lu waay def na nga ko xam, lu waay di def na nga ko xam.
Léegi maanaam ci cadre jinne yooyu noonu, famille dafa am ñoo xam ne ñoo mag, am ñoo xam ne ñoo ci topp, wala ñoom ñëpp benn askan lañu?
Waa, xam nga du yëpp duñ benn askan, ndax maa ngi lay leeral ne la am na ñoo xam ne dañoo sosoo ci Iblis. Am na yëpp duñ benn askan boo xam ne ñoom la liyee, ndax yaa ngi dugg ci famille yoo xam ne boo duggee ci daayiratu ihaatati muhammadiya, loolu ab famille la, ay jinne ko ay jinne, ab famille la boo xam ne ay jinne yu baree fa dëkk, ñoo séq loolu. Nga dugg ci daayiratu fulkul asir, ab famille la. Comme barxuut bii ma lay wax nii, nga dugg foofu, maa ngi naan la ab famille la, benn xuur lañ nekk. Nga dugg ci lu mel ne Batuta, ab famille la. Mu Batuta googu nag mooy famille Iblis bi.
D'accord.
Mooy famille Iblis bi. Xam-xam yu lu baree bari ñoom ñoo koy def ci lu bon. Ñoom ngay gis ñuy soppaliku, ñuy dugg doomu aadama, dem di géntloo nit, di jëfandikoo ak ñoom. Mbaa xam nga ne am na jinne yoo xam ne deretu nit la ñuy dundee.
Deretu nit.
Deretu doomu aadama la ñuy dundee, kuñ naan sa deret nga faatu.
La ilaha illallah.
Ñooy solu nit ñi, ñooy solu ay doomu aadama, ñu leen di tam dëmm te fekk duñ ko. Ñoom ñooñ ñu la famille Batuta bii la, mooy yi ànd ak ay xawlakalu yaa. Mas naa gis koo xam ne sax mas naa toog di ko wax, mais maîtriser wu ko, ndax gis naa muy jaxase famille yi, famille bokkuñ ay sam xadiisun, yooyu yëpp ci fay biir famille Batuta lañ bokk. Ay kambala kambala fanfan fii foo wuwu kayam bi, yooyu yëpp ci biir famille Batuta lañ bokk. Muy famille boo xam ne xam-xam bu ñuul rek la ñuy def. Fii nii mënoon nga fee toog ci biir salle bee, ñoom ñu ëpp ci biir duus lañu dëkk. Boo toogee fii ci biir duus ba nga wedd 100 per, ñu ñëw fekk la fa. Boo leen laajoon ay milliards ñu jox la ko, lenn dong la ñuy sàkku ci yow mooyal Yàlla.
La ilaha illallah.
Muy loo xam ne famille bu bon ngoogu, bu yées.
Mais famille Iblis bi.
Musuñee baax. Famille bu lay doon boo xam ne ba ilaa mi din duñ mas a baax. Mooy famille Batuta bi. Li ñu dundee li ëpp nag ci xàmm yi moom, ñoom ñoo fa fees dell ak béjjën yi ngay gis ñuy tuur ay béjjën, ñuy tuur deret di ko def ci béjjën yi, ñoom dañ fay dund. Famille la daal boo xam ne bu yées la, nañ ñaan Yàlla musal ñu ci.
Mais léegi ma ñen ñooy ñi nga xamante ni ñooy dajeeg nit di ko jommal, wala des fois nga jékki-jékki dajeeg nit nga gis lu njool wala li gàtt?
Loolu xam nga loolu ba tey bokkul ak jinne Kiris Kondrong yi. Loolu da ngay gis ku naan la Kiris Kondrong laa gis, loolu sax mu profité waxaal leen ko, loolu ba tey bokkul. Xam nga yooyu yan xeetu jinne la? En général 80% koo gis mu joomi, boo ne ko lan nga gis, dañ ne la mala laa gis. Jinne yooyu ñooy nekk ci sën yi, yooyu ñoo nekk, moom laa la expliqué léegi. Yooyu ñooy nekk ci sën yi, des fois ñu doon muus mu ñuul di dugg ci biir doomu aadama yi, ñu dinañ dundee ci sën yi, dinañ dundee ci mbalit yi, foofu la ñu nekk, ci kaw daqaar yi, ci xeet yooyu la ñu nekk, ci sere bu yoon yi ak garab yi. Moo tax piyaas bii képp ko Yàlla defal tawféex nga jaar fi te mu may la kësu ci, am na ci benn lii boo xam ne ci guy yooyu da nga ko fi seetlu.
Ila Touba bi.
Ila Touba bii li fi nekk lépp du lañ koy toog ci émission di ko wax. Piyaas bii képp ku Yàlla may kësu ba nga jaar fi, di nga am loo xam ne da nga ko gis. Ku Yàlla may kësu nag laa wax ba nga jaar fi.
Ah, léegi man xam naa ne man émission bi dafa maa mujjee ëpp doole, sama maa ngi commencé di tiit. Léegi jinne ñoom par exemple comme ñun ni ñuy dundee nii, ñëw toog seet si la, waxtaan ak yow, des fois dem seeti nit wala nga takk soxna wala lii, ñoom maanaam ñoom noonu la ñuy dundee.
Jinne noonu lay dundee. Day am doomu aadama yoo xam ne sax dañuy am ay soxna jinne.
Loolu sa mën naa nekk nit.
Waaw, doomu aadama yi am na ci ñoo xam ne dañuy am ay soxna jinne, am na ci ñoo xam ne soxna jinne lu jëfewut, Yàlla xam na ne jëfewut. Programme boobu yow mii guy gi bu ñu la ci tegee nga teg nga am ko léegi nii. Benn téere lañ lay jox ne la lii boo ko takkee ñoom danañ ñëw, wala ñun la wérdu lii boo ko takkee ñoom dañuy ñëw. Buñ ñëwee kenn ka la ci bëgg ci famille boobu af loo xam ne benn askan boobu dañ la cay boole jox tur woo xam ne moo leen yilif, ke leen yilif dañ la cay yabalal kenn, kooku bu ñëwee da nga koy bëgg, ndax ñoom taar da faaw bala moo ñëw dina yor taar boo xam ne bu egsee incha allahu rabbi boo gisee da nga koy bëgg. Boo egsee boo ko bëggee da lay wax ne la boo ma bëggee dama nga wax samay waajur.
Ah waay sëñ bi bàyyi ma waay, sëñ bi bàyyi ma waay.
Yàlla xam na la demee. Boo ko bëggee ñu ñoo li ma lay wax nii famille jullit la, demal nga wax samay waajur, doo gis ak seen waajur, mais moom moo naan la heure tel boo ko ñëwee su béréb sàngam di nga gisanteeg samay parents. Boo egsee ci béréb boobu da ngay mel ne dañ lay yëkkatee ci monde bi nga nekkoon dugalaat la ci beneen monde.
Allahu akbar.
Boo egsee da ngay yëg, da ngay monde bi nga nekkoon ngay gis nii monde bii doo fa nekkati, beneen monde ngay nekkaat. Monde boobu boo fa nekkee nag ci ngay ñoom danañ ñëw, buñ ñëwaatee waxtaan ak yow ne la sart yi lii ak lii la, boo ko matalee ñu jox la ko.
Léegi
Mu loo xam ne ñu baree ba dañuy yaakaar lu jafe la, waaye lu yomb la. Lu facile la.
Léegi maanaam léegi boo leen sëyee da ngeen ñu toog, mais xanaa jinne ji toog ay teg ataaya yooyu.
Jinne day yor ay.
Jinne.
Day yor ay.
Mais jinne dina wujje.
Day yor ay, day wujje. Day yor ay, day wujje, mais bis bu ayam jotee sa néeg kenn du fa dugg. Day yor ay, day wujje, mais bu ayam jotee sa néeg kenn du fa dugg. Tey moom nag day bokk ci sartam boo koy takk, ñi ci ëpp mooy seeni sa néeg bi nga leen di dalal bu mu bari ñu fay dugg. Ndax képp koo xam ne dugg nga fa te amoo mis te amoo gàllaaj, 80% ci ñi ko def danañ fa gis jaan. Néeg yi ñu leen dalal danañ fa gis dara benn leen loo xam ne day màndargaal ne jinne baa ngi nii. Comme ni nga xam ne boo amee jalang buy dox wala xaam buy dox, ku fa nga xam ne képp ku fa dugg dana fa gis benn màndarga, noonu la demee.
Léegi ñoom maanaam boo leen takkee comme guddi gi nii, ñoom dañuy yor jëmmi nit wala dañu nekk ay jaan di nekk ak yow?
De jëmmi doomu aadama lañ yor. Doomu aadama jëmm joo xam ne mooy dàq fuuf sax nit ñi ngay gis nii. Melokaanu jinne ju jigéen moo dàq fuuf ñii ngay gis nii. Yàlla xam na ne, Yàlla xam na ko, wallahi melokaan wu rafet a rafet lañ yor. Bu ñëwee duñ yor seen melokaan yi, da ngay siq ak da ngay sëy ak ñoom, da ngay mën a am ak ñoom ak njaboot. Muy loo xam ne lu doy waar la. Yàlla moo yéeme.
Mais dafa mel ni nag baax na ci sécurité nit quoi.
Waaw, baax na ci sécurité nit, mais nag mën na laa yàqal ci lu bari, ndax moom mooy koo xam ne liñ naan li doomu aadama yi di wax naan jinne day wor, li doomu aadama yi di wax naan jinne day wor, jinne yi ñoom itam dañuy wax naan doomu aadama day wor.
D'accord.
Xam nga jinne doomu aadama boo waxee dañ naan la bëgguma jinne ndax jinne day wor. Jinne yi boo waxee dañ naan la bëgguma jëflanteeg doomu aadama ndax doomu aadama day wor.
Ah, jinne mën nga koo takk mu dem ba ci biir wor la.
Doomu aadama ñoom itam nit it mën naa takk jinne dem ba ci digg bi wor jinne ji. Ndax jinne ji boo ko takkee ba mu bëgg la, daf lay nanga wax ay secret loo xam ne lu ñëwagul la, lu baree bari, te day bëgg nga noppi bañ ko wax kenn. Bis boo ko waxee kenn nag, loo tax ñu naan doomu aadama day wor. Comme ni nga mënee takk jinne mu dem ba benn instant bëggatu la, mu bàyyi la, dootoo ko gisati abadan.
Mais du la yàq.
Mën na laa yàqal, mën na laa yàqal boo amul gàllaaj, mën na laa yàqal. Comme noonu ngay gisee noonu ñuy noobee doomu aadama, noonu la amee noob yoo xam ne jinne ko tax a jug.
La ilaha illallah.
Noonu la amee xam-xam. Gis nga borom xam-xam dëgg buy jëflante jinne, jinne ji na nga koo nar koo sonal, da koy lakk lakk la koy def, taal ko mu jeex. Yàlla xam na ne xam-xam am na ba léegi. Am na kër yoo xam ne sax jinne du fa dugg. Da ngay gis nit buy daanu rab, bu ñëwee ba yenn, bu ñëwee bu ñëw ba ci benn kër, kër benn mara, da ngay gis ci télé yi ay sëriñ yoo xam ne dañuy faj ay rab, yor ñëw di wax loo jinne yi. Mbaa xam nga ne ñooñu amuñ xam-xam, amuñ jinne juy fonctionné ju wér dëgg-dëgg. Jinne dëgg-dëgg bu wéree, boo ñëwee, bu rab jàppee nit, boo ñëwee buy dugg ci kër ga, rab ba ci bit la koy xaar, du dugg mukk. Bu ñëwee rek am na ay pexe yu fi am. Waa ji jal kii waroon naa am fii tama, ma tëggal la bàkk so yi nga gis.
Ah déet, boo fa tëggee mu ñëw fi nag.
Boo koy tëgg fii nii, boo ko ñu baree bari loolu lañu def jal seen jàng yi, boo koy tëgg ñoom dañuy ñëw te nit ñi dañuy daan di ñëw ci kër gi.
Ah déet déet, boo fa tëggee ñun fu ñu jëm.
Comme noonu nga gisee ci joolaake, bismillahi joolaake, rahmaani joolaake, rahim joolaake, joor naa yéen doomu aadama ak xawaa taman maa di
Bu leen woo, bu leen woo, boo leen woowee tamit ñun amuñu xam-xam. Man yi ngay wax nii dafa maa commencé dépassé. Boo leen fi woowee tamit ñun man ngay sonal rek te damaa war a ñibbi.
Sëñ bi.
Non.
Yàlla may na.
Léegi vraiment man émission bi dama ci am mbégte. Émission bi moom xam naa ne man tamit fi laay yendu. Léegi ma ñëw, jinne ak rab du benn.
Jinne ak rab benn la, mais dañoo bokkul ak comme ma bi maanaam lu ma la ko mën a misaalee mooy da ngay gis nit ku weex ak ku xonq. Am na lu nit ku weex ki am lu ku xonq ki amul, parce que ci wàllu diplomatie nit ku weex ki mën na ko ëpp ay lijjanti, mën na ko ëpp ay pouvoir yi àdduna. Jinne ak rab noonu la demee, parce que te itam li ma la ko mën a misaalee mooy ñii dañuy dund ci biir doomu aadama yi, ci biir dëkki doomu aadama yi, ñii duñ dund ci biir dëkki doomu aadama yi. Xam nga ne ay sën en général du sori dëkkuwaay nit.
Waaw.
Daa am monde boo xam ne foofu la ñuy dund. Am na ci ñoo xam ne ci biir géej gi la ñuy dund, am na ci ñoo xam ne ci dex yi la ñuy dund, mooy kiris kondrong yi ak géej gi yooyu.
Voilà, benn bés fan yële passé damaa seetaanoon benn vidéo ci dëkku ñag yi. Ñu génnee benn affaire ci géej gi, mais affaire bi lii lépp nit la, mais tànk yi tànku jën la.
Waaw, xam nga loolu am na ci ay jinne yoo xam ne yu mel noonu la, mais xeet yooyu li ci ëpp xeetu jinne yoo xam ne Russie la ñu nekk lañ.
Russie.
Am na ci yoo xam ne foofu la, côté boobu la ñu nekk. Am na ci Damay bañ di tudd ay tur ndax xeet googu dañuy xaw a gaaw. Kàmbale bi ma tudd léegi sax maa ngi koy réccu ci li tax nga koy tudd fee, ndax boo leen tudd lu gaaw a gaaw mën nañuy ñëw. Mais xeetu jinne la yoo xam ne comme buus yu xeet boobu la. Yooyu xeetu jinne yooyu la. Mais noonu la yooyu nag ñoo yor ñooy jox nit ñi secret jaaro.
Jaaro.
Yooyu ngay jëflanteel ñu jox la secret jaaro.
Non.
Gis nga jaaro, gis nga Waaw.
mooy sunu jaaro yi ñu takk nii nii nii. Ambiance nii.
Gis nga secret jaaro, Yàlla xam na ne boo dajee ku ko xam mu liggéey la ko, doo ñee kenn. Waaye nag jaaro dëgg moo jafe am. Gis nga peru xaqiiqa yii, damay faral di wax ne ku mënta am per original ba war mënoo koo xam, tëjijil sa jaaro ci xaalis, bul masa takk yareen yi. Xaqiiqa dëgg ci géej lay génnee, mais nan lay génnee, nan lay mel bu génnee ak nan lay génnee, sëriñ su baree bari kooku laaj du la ko wax.
Jaaro xaqiiqa yi.
Xaqiiqa yii yëpp sax bokkuñ façon, bokkuñ fi ñu génnee. Bu génnee ba tegee ci tefes gi yii, boo ko wanee sëriñ ne ko lii lan la, mun la ko wax. Te bëri na ñoo xam ne 24 heures sur 24 ci ay mara ñi ngi wër ci taatu géej gi pour am ko.
Di ko yor.
Man laa la wax, boo gisoon ko ko yor léegi nii di ma koy jaay 300 000, ma jënd ko.
Jaaro bi.
Xaqiiqa bi, per bi rek, per original bi.
Mais per bi ci géej gi la génnee.
Géej gi lay génnee, per original bi ci géej gi rek dong nga ko mën a amee. Te ñii ngay defarloo ay jaaro, kenn du la jaay original bi. Muy xam-xamu jaaro bu wér, per bi rek laa la wax, per bi, peru xaqiiqa original bi.
D'accord, léegi damay ñëw ci entre relation jinne ak nit. Lan mooy seen différence? Lan mooy seen relation ñoom ñaar?
Waaw, xam nga jinne ak nit moom dañuy maanaam mën naan la lu jegee lañ te bokkuñ. Li ma lay wax léegi rek da ciy dikkaat. Jinne daa jàppee doomu aadama workat, doomu aadama moom itam jàppee jinne workat. Moo tax des fois seen jëflante day xaw a naqari. Moo tax des fois seen jëflante day xaw a naqari. Ay intérêt nag moo leen di boole. Nit ki intérêt moo koy boole ak jinne yi. Jinne yi seeni intérêt moo leen boole ak doomu aadama yi. Bu dee xeetu iblis bi la, liñ lay gën a soxlaloo mooy tuural ma deret, rayal ma lii, ma jox la lii, wala ñun la moyal Yàlla, wala ñun la demal nga wutal ma deretu jigéen ju gis mbaax nga indil ma ko. Moo tax jigéen ñi naa profité foofu di leen ci wax, nañu bàyyi di sànni buñ gisee mbaax ba pare ñuy sànni kii bi.
Coton yi.
Am na ci yoo xam ne loolu lañ lay laaj ci jinne, yoo xam ne loolu lañ lay laaj, lu ne la leen jaral nag ci wàllu alal, pouvoir bu mag la leen di may, wala ñun la ndaw jigéen andil ma ko. Xeetu jalang yi sax dañuy soxla yooyu. Mbaa xam nga ne ma profité wax la loolu, damay gis si nit ñi tiitaroo jalang. Xam nga ne jalang lu ab statue bu ñu defar rek la.
Jalang.
Jalang lu ndaw la, lu simple lu ñu defar. Fii ma toog nii suba bu ma bëggoon nit am ko, mu ñëw ne ma damaa soxla jalang, fii nii laa koy defaral suba, ne ko bala moo mat 7 fan boo koy def lii, jalang bi day jinne jee ñëw fekk si la ngeen di liggéey. Lu yomb la. Dangay gis ku toog naan la jalang laa yor, mais jalang du dara. Xam-xam moo ëpp importance lépp. Te nii ma la wax, nit du toog ci àdduna ba weddi ko.
Non, man kay fii nga dugg nii sax man daf maa dépassé. Émission bi man tey daf maa jëlee ko, wax dëgg Yàlla, parce que bu man ku ne def naa ak moom émission, mais nanguwuma kenn du ci nangoo wax koo ni jinne muy la bu ci dugg. Léegi jinne ban intérêt lay am ci doomu aadama?
Jinne dafa bëri lu muy dundee loo xam ne ci doomu aadama rek la ko mën a jëlee. Yow bi maanaam lu ma la mën a misaal mooy deretu mala yi jinne daf koy soxla. Fan la ko mën a amee? Yaa mën a ray jox, jël deret ji jox, loolu jaral na ko lu ne. Comme yow bi bu ma la doon misaal mooy comme jënd, comme ndawal gi nga war a jënd togg ba mu ñor, yaa koy jënd, amal na la intérêt boo ko lekkee. Jinne nag noonu la ci mel. Loolu nga leen defal mooy tax ñoom seen jëmmi bopp am na ci ay tur yoo xam ne boo koy liggéey fii nii, ñoom si doo ko wér nii, ñoom dañuy fekk nit koo xam ne dara jotu ko, ñu daaneel ko rab, ne ko demal ci diw, géntuloo ko ne ko moo la mën a faj, muy waxtu loolu naan diw moom mën a faj, ma nga dëkk nangam, ma nga dëkk nangam, ma nga dëkk nangam. Bu egsee bu duggee sa kër gi, boo koy xool muy tane. Loolu ci fa fànneen barxóot yi sax am na ci. Boo koy xool rek buy dugg, bala moo dugg sa kër sax day tane, wala bunt bi rek bu fiy dugg di tane, bu fiy dugg di tane, dara dootu ko dalati. Bu boobaa ñoom loolu wax ci àdduna dañ naan yow rek la, te fekk yaay liggéey loolu. Moo tax sëriñ si nañ bàyyi di nax doomu aadama yi. Nit ñi sonn nañ, Yàlla xam na nit ñi sonn nañ. Moo tax émission bi ma ko waxee dama cee sawar pour laay biir leen.
Non tey
ñu xam. Mais moo gën.
Na Yàlla baax na sëñ boo sañee sax ñu daanee la foofu émission bi. Wala ma aala dugg ma wax yeneen ak yeneen.
Daanaka li ñu mel ci waxtu muy bëgg a jeex. Fi may jeexalee rek mooy jinne maanaam day dee wala jinne du dee?
Jinne day dee. Da ngay dégg ko naa la jinne yëpp dañuy tàkk, mais jinne yi ku ci nekk ak na nga mel. Ñi ci nekk ay jullit duñ mas a tàkk. Bu ñu dee dañuy dee naturel. Jinne daa bokk, daa bëri ay façon. Am li ma lay wax naan la am na ci yoo xam ne comme ay mbaam, am na ci yoo xam ne comme ay jën, am na ci yoo xam ne comme ay tan, am na ci yoo xam ne comme ay jaan, am na ci yoo xam ne comme bindu doomu aadama lañ yor, mais seen bët yi day xaw a day taxaw. Bokkuñ yëpp, bokkuñ ay façon. Ku ci ne fa ca sa xam-xam yam foofu ngay waxee. Junne ju ne nag ak na mu war a deewee bokkuñ, ñëpp duñ tàkk. Jullit du mas a tàkk, jullit du mas a tàkk. Képp koo xam ne nekk nga ci jullit nangoo jaamu Yàlla, boo dee doo tàkk, dee nu rafet ngay am. Nit ñi, doomu aadama yi, gis nga ci koo xam ne buy dee day jóge ca kaw daanu dee. Gis nga ci koo xam ne buy dee day lab. Gis nga ci koo xam ne buy dee day dugg sawara, sawara lay dugg fu mu nekkoon tàkk. Gis nga ci koo xam ne buy dee day jàng Alxuraan ba dee. Gis nga ci koo xam ne buy dee day jékki-jékki rek dem. Lu ne gis nga ko fi. Noonu la jinne yi amee nu ñu faatoo. Nit ñey toog naan ku ci ne da ngay tàkk booy faatu, dañuy tàkk bi ñu fi, dañuy tàkk bu ñu faatu. Noonu demewul noonu, loolu ay wax rek la.